رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طل.
Luy fay bàkkaar la, ndax yonte bi alayhi salaatu salaam wax na ni julli juróom ba ci ganeen julli juróom ak ajjuma ba ci ajjuma ji ñëw ak ramadan bii nga fekke ak bii ñëw, mbooleem lu ci nekk ci ay bàkkaar, borom bi tabaaraka wa taala dana ko jéggale ci sartub su fekkee ne doon nga wattandiku nag bàkkaar yu mag yi. Kon ramadan, mbokk yi, lu mën a raxas ab jullit la. Wax na ni it ni yonte bi alayhi salaatu wasalaam mus nay toog ci minbar di xutba ba mu yàgg mu wax amiin ñett yoon yu tegaloo. Bi mu noppee, saxaaba yi ridwanullahi alayhim laaj ko ni ko: def nga loo daawul def, di xutba ba mu yàgg ngay wax amiin te xamuñu lan la. Mu ni Jibril alayhi salaatu wasalaam moo doon ñaan ñaan goo xam ni heure bu daanelee danaa ma waxal amiin, ma wax amiin. Ñett yooyu, bu njëkk bi mooy dani ko képp koo xam ni dégg nañu tudd yonente bi alayhi salaatu wassalaam te julliwul ci yow, kooku yàlla na tuskare, yàlla bu mu amati ak njëggal. Waxal amin, mu wax amin, muy benn amin bi. Bu ñaareel ba mooy dañu ko képp koo xam ne jamonoonte na ak ay ñaari waajuram ñuy ay mag, mu war a liggéey ci ñoom pour am àjjana, waaye sàggane leen, toppatoowu leen, jëfewul seen ay ndigal ba ay waajuram jiitu ko, kooku itam na xam ni yàlla na tuskare, yàlla na torox, waxal amin. Bu ñetteel ba itam mooy képp koo xam ne dafa fekk Ramadan ba Ramadan jeex te borom bi tabaaraka wa taala sétalu ko ci ay bàkkaar. Kon ñett yooyu day firndeel rek ni Ramadan lu borom bi tabaaraka wa taala teg la, muy ak xéewal pour ummatu sayidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ndax ku ne xam na ni doomu aadama ni mu doyee dee ak bàkkaar ni mu ko yombe, waxtu yu mel nii ak bis yu mel nii dafay baax lool ci ak dund bu agsee nga góorgóorlu si bu baax a baax. Waaye itam képp koo xam ne mi ngi koy def itam, mbokk yi, na li yitte mooy jaamu yàlla ni ko borom bi tabaaraka wa taala digalee, bu faatoo dem àjjana. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni dee leen julli julli juróom, da ngeen di woor weeru koor, di joxe asaka, di xool li ma leen digal ngeen di ko def, su boobaa tadxulu jannata rabbikum. Kon wane na luy maye àjjana bi mu limee julli, koor la sa teg, joxe asaka. Waaye itam tuyaaba ji ju rëy la, ndax bul fàtte ni borom bi tabaaraka wa taala, nit ki bu defee benn bu rafet dañ koy ful ba mat 10, léeg-léeg ñu yokk ko sax ba mat 700. Nee na nag ba mu des koor. Koor moom bu ko jullit bi defee, man maa koy fayal sama bopp. Ndax lan? Dafa bàyyi ak lekk, bàyyi ak naan ngir sama jëmm ji. Te loolu, mbokk yi, dañuy wax toujours ni boo ko doon natt ci jamono ni muy doxee rek, da ngay xam ni lu rëy la. Ndax su fekkee da ngaa yor ay emploi, weer jot kenn ko ne nga fay ko, sikk sàkk amul ni kenn ko ne lem liggéey rek lañ koy jox. Waaye bu kilifa ge ne diw moom na ngeen ma ko bàyyil, na ñëw ci man, buy dem dana am lu bari lu muy séentu, waaye ku demul ni moom itam di nga ko ñee. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala wax ni jëf ju doomu aadama jëf, mën nañ ko yokk ba muy 10, mën nañ ko yokk ba 700. Waaye koor moom man maa koy fayal sama bopp. Mu nekk loo xam ni tuyaaba ju kawe la. Même daraja yu kawe yi nga xam ni ëllëg, xam nga ëllëg ku ne xam ne ne darajaatul ula la, nit ñi dañuy gën a kawe fuñ nekk. Ñii premier étage dañuy nekk, ñii deux, ba am na ñoo xam ne dañuy plafonné. Waaye yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ni képp koo xam ne da nga bëgg a bokk ci daraja yi gën a kawe, nga xam ni fa kàngam yay nekk ngay nekk, bokk na ci yi koy maye ci ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam jàngalee koor. Ndax daa am ku ñëw ci moom ni ko: man day, ndax bu ma seedee ni yàlla kenn la, dëggal ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam kenn la, waaye julli julli juróom, woor weeru koor, Su boobaa man ci ñan lay bokk? Mu ne ko yow su boobaa anta min as-siddiqin wa shuhada. Su boobaa na nga xam ni ñi nga xam ni martaba bu kawee boobu la ñuy nekk, nga xam ne ñoo anbiyaaw yi ak saalihuna yi ñoo bokk fu ñuy nekk. Soo liggéey yow mi xam ne da ngaa taxaw, da ngaa weer wooru koor ba pare taxaw taxawaay yi ni mu yelle, soo liggéey daraja jooju ngay am. Lombalal ñu te it Yàlla nañu nangul, defal ñu tawfiq ak taysiir, te sellal suñu ay yéene, lépp lu ci ay njuumte Borom bi tabaaraka wa taala jégal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
الحمد لله. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، يقلب القلوب ويكشف الكروب. أحمد ربي وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له علام الغيوب، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله، دعا أمته إلى كل خير وحذر من كل شر. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه المفلحين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، فمن اتقى الله وقاه السيئات ووفقه للخيرات. أيها المسلمون، اذكروا نعم الله عليكم في شهركم هذا، شهر الخير والفضل والطاعات. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم وسلوا الله المزيد من فضله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معاذ، إني أحبك، فقل دبر كل صلاة: اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ألا وإن من أسباب دخول الجنة والنجاة من النار صيام شهر رمضان وقيامه والمسارعة فيه إلى الأعمال الصالحات. وماذا يضر المسلم إذا ما زوي عنه من الدنيا إذا نال منزلته في جنة الخلد؟ وماذا ينفع الكافر والمنافق ما تمتع به في الدنيا من اللذات؟ قال تعالى: أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا فيغمس في الجنة غمسة، ويقال له: يا عبد الله، هل رأيت بؤسا قط؟ فيقول: وعزة الله ما رأيت بؤسا قط. ويؤتى بأنعم أهل الدنيا ويغمس في النار غمسة، ويقال له: يا ابن آدم، هل رأيت نعيما قط؟ فيقول: وعزة الله ما رأيت نعيما قط. بارك الله لي ولكم في رمضان، وجعلنا فيه ممن نال من ربه المغفرة والرضوان. لله رب العالمين، ولي الصالحين. أحمد ربي وأشكره على ما أعطى من جوده وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له القوي المتين، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, waaye moo ñu may te bàyyi ñu ci melo wii nu mel. Nun nit, suñuy teraanga bari na, waaye ba ca njëkk mooy bëggunoo nuroog menn mbindeef ci mbindeefi Yàlla yi. Nit koo xooloon ki ñuy wax baabun, te ñenn ñi naan ko golo, ga ca gën a rafet, boo ko xooloon, koo ne dëggee na nuroo, dana dal ci sa kaw. Te golo am na mbindeef yu mu dàq. Kon subhaana alladi xalaqa fa sawwa. Moo tax ba muy lim maraaxil yi nga xam ne ci la jaarale doomu aadama ca suuratul muminuun, muy qad aflaha al muminuun, ba muy lim étape yooya, bu gën a rafet nga ne bii, ba mu noppee daf ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. Dafa kañ boppam ne kenn mënumaa catu sax, waaye lii man rekk a ko man. Kon doomu aadama lool benn la ci xéewalam yi. Beneen ba ca des, mboolem lu ñuy xéewloo ci kaw suuf wala luñ fi bind, doomu aadamaa tax ñu bind ko. Mboolem luñ bind ci kaw suuf, doomu aadama moo tax ñu bind ko, muy jumtukaay bu mu war a jëfandikoo ngir mën a am ngërëmul Yàlla fi dunya wal axirati. Nag yi ngay seen wa ca gën a suur, nga yeew ko def ca la la neex, bala moo doon nag dëgg-dëgg, da nga koo jël jëfandikoo. Su ko doonul rek, daanaka de duutul doon nag. Naka noonu mboolem jumtukaay yi. Kon borom boobu yeyoon a sant mooy ki nga xam ne mooy wëlbati xel yi ak xol yi, wëlbati xolub nit, sotti ci leer, sotti ci ngëm, ba léppam yiw. Mooy fekk nit koo xam ne it léppi àddinaam dafa ànd ak i tànk-tànk ak i jafe-jafe, mu wuññi ko ba mu bokk ci ñi gën a féex, gën a sant. Borom boobu la ñuy sant, di tuub, di dellu ci moom, di ko jéggulu, di seede ne beneen buur amul ku dul moom. Mooy ki nga xam ne it dara ump ko, moo tudd allaamul xuyuub. Mboolem yi fàddu, fàdduwul ci moom. Di seede ne sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la bu mu bind, waaye mu gën ci jaam yépp. Ndawam la lu mu yónni ci nun, Mu gën ci ndaw lu ñu mas a yónni. Nu ameel ko nag jëfe li nga xam ne moom la doon digle te bàyyi la mu doon tere. Tey julli ci moom ni ñu ko Yàlla digale, ndax ñaanal ko la, ndax yeyoo gum ko yeyoo, ndax service bi nga xam ne defal nañu ko ba Yàlla sax kañ ko ci julli ci moom, moo ki malaayikaam doog noo digal nu di ci julli. Kon bari lu ñuy julli ci moom, ci xéewal yi gën a mag la bokk. Yonent boobu nga xam ne mboolem luy lor nit wan nañu ko bañ xam ne lor la, ku ko laal nattoo ñëw ak doye di doomu aadama, waaye yonent leeral na ko. Lépp luy jariñ nit it jàngale na ko, bu dee lu ñuy jëf, jëf na ko bañ xam ne manees na koo jëf, mu ne mi ngi noonu yi. Kon Yàlla na Yàlla julli te sëlmal ci moom ak i saxaaba. Ittaqa mi ngi jóge ci waqa. Ni ngay jaare ci barab bu ami tooy tooy wala mu ami dég, nga sol mbubb mu gudd, nga bañ dara lonk la, bañ dara jam la, na ngay wogasoo ak di jéggi, di moytu dara jam la ci, noonu la ñuy moytoo yi Yàlla tere, ndax mbugalam yépp ma ngi ko denc ca yamuy tere. Ku laalul tere ya, da ngay moytu nga mbugal yi. Waaye borom bi nga xam ne mi ngi fépp, kooku mëneesu koo daw, waaye mënees na koo moytu. Kon mbokki jullit yi, borom bu tedd boobu def noo digal ci Alquran, jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu ne ko: "Fastamsik billadi uxiya ilayk." Ngoyal ci lii ñu la déey, lii ñu la wax, te mooy al urwatul wusqa, buum gu dëgër gi nga xam ne du dagg, du finciku, ku ci jàpp fa ngay teere ji, ku ne xam ne ko, te mooy aljanna. Borom boobu nga xam ne ku ko moytu, moom dana la fegal mboolem lor yi ba du egsi ci yow, te dana la dajaleel mboolem yiw yi ngir mu egsi ci yow. Mbokk yi, nañ fàttaliku xéewal yi ñu borom bi defal. Bokk na ca xéewal ya mooy weer wii nga xam ne lépp loo ci def, yool ba moo ëpp boo ko defoon ci weer wudul moom. Muy weer woo xam ne ku ko taxawee, bu la ko Yàlla nangulee, àjjana rekk la la deseel. Moo tax mu wax ci Alquran ne: "Yaa ayyuha alladina amanu", eey yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, "udkuru nicmatallahi alaykum", xéewalug Yàlla gi fàttaliku leen ko. Fàttali nag, fàttaliku nag, dees na tudd ci làmmiñ ñu xam ne fàttaliku nga, dees na xalaat ci xol ñu xam ne fàttaliku nga, dees na jëf ci cërit ñu xam ne fàttaliku nga. Mbokk yi, ab jullit su déggee wax Yàlla akub yonentam ba mu wóor ko ne leer na te mooy dëgg, lam war a def mooy diir bu gàtt mu yëg ne wax Yàlla jooju mu déggoon soppi na lu bari ciw meloom, soppi na melokaani safaanam, yóbbu ko ci melokaani baax, yokk na melokaani baax, yóbbu ko ci gën a baax. Waaye gëm nga Yàlla, nangul nga Yàlla, bu ñu waxee Yàlla nga ne eskay ba noppi, te boo toogoon weer ba weer wi jeex nga xoolaat, da ngay gis ne yow bu fekkee yéesoo it yokkoo. Su boobaa dafa mel ni la nga déggoon amul njariñ. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam daf doon laabiire benn xale bu ñuy wax Muaaz bnu Jabal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku mu xool ba ne la dama laa sopp, dama laa bëgg, daana ko def. Xool nit ba yàgg mu ne ko dama laa bëgg. Te bu ko waxee, borom bi moo ko ko bëggloo, moo ko wan ne ku mat a bëgg a ngi nii. Ndax mas naa toog ba yàgg mu ne am na bunt bee koo xam ne dana fi duggee si léegi, te kooka ci waa àjjana la bokk. Ñu toog ba yàgg rek, benn waay daal di fay egsi, te kooka wax dëgg buñ ko doon wax dañ mënuñoo, mën nañoo wax ne du notable, Moo tax bari na fu ñuy natt mbaax ak ku ñuy natt mbaax, te fekk na dañoo jël suñ nattukaayu bopp natte ko ko, waaye nattukaayu bi Yàlla bi muy natte baax, loo ca natt boo ne mat na kilo it, su ko feesut maanaam matul kilo. Ku ne mën naa yor nattukaay ne bii kilo la, waaye bu fekkee liibar ak genn wàll liibar la, boo ca nattee ba ne kilo la, bis buñ ko defee ca nattukaay ba dëgg-dëgg danañ xam ne matul. Jëmm jooju nag saxaaba yi bàyyi ba mu dem ci seen bëgg lu baax ak wut mbaax, am ñaar ñooñ dañ koo topp ci déggoo ak seen yennati mbokki jullit, ñu bëgg a xool diw mii lan lay def ba tax mu am lii. Waxuñ ko li yonent bi wax ci moom sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañoo dem mel ni ku koy gane, nekk ak moom ba yendu fa ba fanaan fa. Ñu gis ne daal moom julli yi nit ñiy julli lay julli, ëpplewu leen i naafila. Ñu gis ne ni ñuy lekke lay lekke, bàyyiwut lekk. Ñu gis ne dafa julli gee daal di tëdd nelaw, bañ ne asalaatu mu daal di jóg dem ca jàkka ja. Biñ noppee nag ñu ne ko: "Sawaay nag, dañoo bëggoon nga wax ñu sa secret." Mu ne: "Sama secret ci lan?" Ñu ne ko: "Yow, yan xeetu jaamu Yàlla ngay def?" Mu ne: "Lii ngeen gis may def." Ñu ne ko: "Déedéet, am nga secret. Ndax lan? Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bunt bee ki fii duggee mooy koo xam ne nii ci waa àjjana la bokk. Ñu toog rek nga duggee ca bunt boobu." Mu ne leen: "Li nga xam ne xam naa ko ba mu des mooy sama xol bi moom du ma tëdd fanaanoo ci lu ma ëmbal nit lu dul aw yiw." Ñu ne ko: "Aha." Bañ delluwaatee lañ waxtaan ne ko ndekete nit la tax di nit di gën mbaa muy yées ca xol ba lay nëbboo ko boof. Muaaz ibnu Jabal sallallahu alayhi wa sallam dane ko: "Yow de dama laa bëgg." Muaaz siggi xool ko. Boo bëggee nit day am loo koy fàggul. Du dama laa bëgg nii rek bàyyi, da am loo koy wane luy wane mbëggeel gi. Yonent bi ne ko: "Deel wax ginnaaw julli farata gu ne: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." Kon ku yonent bi bëgg ba teg la ci aw yoon, wax la baat yooyu ne la saa boo sëlmalatee dee ko wax. Mbokk yi, baat yooyu waxuñu la muy firi nam mel, waaye ci kim jóge ak kam jëm ak la tax mu jëm ca, loolu kese doy na ci màndargam ne baat yu am doole la, yu am solo la. Daf ne ko ñaan gi mooy: Allahumma a'inni ala dhikrika. Yow Yàlla, maa ngi ñaan nga dimbale ma ala dhikrika, ma di la tudd. Ab jaam day dikkar. Yonent waxoon na ko kenn ne ko: li yakun lisaanuka ratban bi dhikrillah. Sa làmmiñ yi, fu ñu gis sa gimiñ gi na tooy xépp. Ndax lan? Tudd Yàlla gu bari. Sa as-sahabatul kiram daanañ nekk di tudd Yàlla ba nga xam ne da nga gis ku toog di tudd Yàlla ba nga defee ne kii daa ànd ak rab mbaa dafa wérut. Waaye léegi ñun dañoo civilisé ba nga xam ne kurus sax bëgguñu koo yor. Boo julli sax ci say baaraam nga ko ngay def la ngay def. Boo noppee da ngay def ñàllit. Mboolem ña bëgg a def lu xaw a gudd sax da nga leen di jéggi jaar seen bopp yi jàll. Loolu du worma ci ñi ngay jéggi, waaye du worma ci buur bu toll ni borom bi tabaraka wa taala, nga am ak moom audience ba ne assalaamu aleykum, audience bi jeex, nga war a meebu ndànk dem, war koo tàllal say loxo, war a wax ak moom, nga daal dina ñàllit la ngay wax, wax ko ci say baaraam. Ba ñàkkee jot nga xam ne mënoo ko, dañuy xam ne loolu ñàkk jot la. Waaye boo ko defee aada nag, mooy considéré woo ñeneen ñi ci des, te itam da ngaa réere lu baree bari ci sa diine. Mu ne ko boo sëlmalee na nga wax: Allahuma, yow Yàlla, a'inni, yoway dimbalee, kon dimbale ma, ala dhikrika, ci ma di la fàttaliku, di la tudd, di dikkar, wa shukrika, ak ma di la sant. Shukru mooy ngay jëf jëf juy wane ne yow mi sant nga. Wa xusni ibadatik, bu ma lay jaamu it ni mu baaxee ak ni mu yelle ci yow munuma ko, waaye boo ma ci dimbalee danaa ko man. Ñett yii la ñaan Yàlla, te yonent bi moo ko tegtal yoon wi ñu koy ñaane. Mbokk yi, bari na Li ëpp ci liy jariñ nit, di defar ay mbiram tey ak ëllëg, di yombal ay mbiram, di ko dugal aljanna, di ko melal melokaan woo xam ne kenn du ko ne dandul, waaye egsil lañ koy wax. Li ci ëpp ay wax lay doon. Rabbana yi ci Alquran, booy wax rabbana, rabbana atina, di wax ba mu egg fastajaaba lahum rabbuhum, ba ci sax lislaam bi li ciy dugal nit ay kàddu la. Laa ilaha illallah moo lay dugal, mooy caabi ji lay dugal ci biir àjjana. Mënoo gëm Yàlla denc ko sa xol bi ak loo mën a def, boo tuddul baati wax yii ba tey nekk goo jullit. Kon wàllu zikr ak tudd turu Yàlla, koo xam ne xamoo ca dara, kon bàyyi ko te bàyyi nit ñi ñu def ko. Kon benn dalil a ngi noonu min ad-dalail annabawiya allati tadullu ala fadli dhikr wa xubbihi taala li dhikr. Mbokk yi, lan mooy lor ab jullit? Ab jullit lan la koy wàññi su fekkee ne àddina daa mel ni dañ ko koo xañ wala dañ ko ciy mosal tuuti, daaniki perfusion lañ ko ciy defal, du dund du dee, mooy dundug yarayaan. Loolu lan la koy wàññi su fekkee ëllëg day dugg àjjana? Waaye mbokk yi, ku topp bakkanam di def lu ko neex ba mel ni ku weddi Yàlla, ana lan la koy jariñ àllaaxira su fekkee mboolem xéewali àddina yi moom mi ngi ci woon? Lan la koy jariñ àjjana àllaaxira su fekkee demul aljanna? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci benn xadis bi ñuy jeexale, nee na yawmal qiyaamati danañ andi nit koo xam ne ci ñi gënoon a woyof mbubb ci àddina la bokk, ñi gënoon a fooyooy le kër ci àddina la bokk. Bu ko kilifa ne woon dama lay gane si sax, day am kersa, ndax bu sañoon kër gu mel nii kilifa gu toll noonu du fi ñëw. Nee na danañ andi waajooju ëllëg, ñu tëbb ko ci biir àjjana, daa di koy génnewaat wala daa di koy laaj ne ko: yow jaamub Yàlla bi, ndax mas ngaa mos aw naqar ci àddina? Mu ne mukk, àddina man naqar musuma koo mos. Ndax lan? Mooy li àddinam doon naqari naqari, biñ ko dugalee ci àjjana, tëbb ko ci biir, biñ ko laajee, fàtteloo na ko mboolem lu masoon a yëg ci bànne ci naqar. Kon ku àddina wuy si wut, nga bëgg a doyadil sa bopp, bëgg a doyadil sa jëmm, di yëpp yëpp ci kanam ku yor mbaa ci kanam borom daraja, mooy dangaa xamut ne daraja du am am, ndax Yàllaa koy séddale, ku ne daa xool la ca baax ci yow mu jox la ko. Kon nit boppam la am te da ko war a fonk, ndax Yàllaa ko teral. Waaye gën ji mbindeef nee na dees na andi ëllëg benn waay boo xam ne xéewali àddina yépp kenn ëppalewu ko ci woon, waaye kenn gënu ko woon a kàccoore. Ñu ne ko dëwwu ci biir safara, génne ko, mooy ñu nuural ko ci génne ko, ne ko ndax mas ngaa mos lu neex ci àddina? Mu ne mukk, lu neex moom musuma koo mos. Dugal gi ñu ko dugal ci safara ci lu matul ay seconde, fàtteloo na ko mboolem lu neex lu mas a mos. Kon dañ ne kullu naimin duna aljannati xaqirun wa kullu bala'in duna annaari aafiya. Mbugal mu nekk su fekkee àjjanaa cay topp du mbugal, waaye xéewal gu nekk lum neex neex bu ca sawara di topp nekkatul xéewal. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum. Qumu ila salatikum yarham.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد